Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Tey nag ñoo ngi fi Xaar Yàlla, ñu am fi naqar. Wax dëgg Yàlla, benn ndaw mu jógee fi ci anam yi mu jógee nag xaw nañoo ump, moo waral ñu def suñu déplacement, dérangement, ñëw fii ci ay dëkkandoom, ci ay mbokkam, seet si leen pour jéem a am information bu leer bi. Mbokk mi ñu toogal, magam la, xaritam la, dëkkandoom la. Ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi leen doole nuyu bu baax, di leen ziar ñun ñëpp, ñu toog kenn ku nekk sa tur ak sa wàccuwaay. Waaw, tamit di wax ne tamit maanaam ñun tey lu ñu dal tey biir Xaar Yàlla tey daf ñu naqari trop. Waaw, parce que tamit boo gisee tey ñu jóg pour wax, parce que daf ñu yàgg naqari, amuñu fu nga waxee. Xëy na tey suñu borom tey la ko dogal, ñoom occasion pour wax ko. Parce que booy bi ñu ray fii nii, booy bi barki démb rek su guddi man fii laa toog, romb na ma fii ba nuyu ma, na ma toos na nga def, ma nekk maa ngi fii. Si laa demee tëdd, xëy suba dégg nouvelle bi, ñu ne ma diw dañ kaa rey. Te rey bi ñu ko rey nag du fi benn, du si ñaar. Xaar Yàlla moom, maanaam Xaar Yàlla ñun tey boo demee police gannaaw sax tey dañuy bindal maanaam carte rouge la ñuy defaral, maanaam Xaar Yàlla en danger. Te ñun loolu du suñu cër, du suñu wareef. Tamit lii maanaam ñun Xaar Yàlla maanaam tey ñun li ñuy dund ni xamuñu ko quoi, man ñu xamuñu li ñuy dund ni lan la, parce que génération bi judd 2005 léegi nii booy maanaam kenn xamul booy lan lañ bëgg. Booy ne maanaam lu leen neex lay def si dëkk bi, lu leen neex day toog fii du tux, ñii di agressé. Tey suñu yaay ak suñu mag yi ak suñu rax yi kenn mënatul xëy fajar, mais di xëy fajar dem marché, booy la leen di kar, di leen agressé, di nangu seen bagage. Te loolu maanaam du seen cër, du seen wareef. Ah, boo nekkee ndaw da ngay xëy dem di liggéey, di ñàkk, di amal sa bopp moo gën. Lii nag wax dëgg Yàlla ñu jël si suñu matuwaay, parce que tey li ñu wax, li ñu waxoon dem si réunion bi la ñuy waxaat rek, ñu amuñu kenn ku ci neexal.
Mais avant réunion bi, mën nga ñuy ñëwal ci anam yi mu affaire bi amee ak ni mu demee?
Waaw, affaire bi moom wax dëgg Yàlla man maa yeew, damaa xëy suba dem di liggéey, jënd fi ndékki pare préparé pour dem liggéey. Si laa yëg ne fa dégg ñu ne diw dañ kaa jam démb su guddi, mais faatu na.
Mais ki ko jam la, ki ko jam lu lan la ci moom?
Ki ko jam, ñoom ñaar ñu bokk kër, doomu nijaay doomu bàjjan la, ñoo bokk benn kër. Famille bi la.
Doomu nijaay doomu bàjjan.
Waaw.
Noonu la demee.
Noonu la demee.
Mais lan moo indi jam bi, histoire bi?
Histoire wax dëgg man moom histoire xaw ma lu mu demee noonu.
Xamoo ci dara quoi. Da nga yeew rek jot.
Dama yeew rek jot information bi. Waaw.
Mais ay aji dem gi tey boo ñu doon wax ay jikkoom, ay qualité am, lan nga ñuy wax ci moom?
Non, booy moom wax dëgg Yàlla moom booy bu cool la. Amul benn problème. Mais tamit nit ku nekk tamit maanaam li ngay dund yaa xam. Mais man lu ma ko xamal mooy wax dëgg Yàlla booy bu cool la, booy bu yaru la, te booy bu joxe cër la nag. Man fu ma waroon dafa ma naan tons na nga def, yaa ngi si jàmm, wax dëgg Yàlla. Te ku mu fu romb fii ku ko mag dana naan tons na nga def, wala mën a yaay booy na nga def, jox ñëpp cër. Boo gisee tamit bisam tey nu mel ni tey, maanaam tey loolu moom moo ko liggéey, parce que dafa respecté doomu aadama, jox nit ñi cër. Mu ku ko mag lépp da lay jox cër. Boo foo ko fekk day kaf, di ree, di fecc, xam nga, di ambiance, di def lu ne. Man daal loolu laa xamee wax dëgg Yàlla.
Ci ay ñaata at la war a toll?
Non, booy ba xale la, kii xale bu ndaw la, kii nga ne ko ay 80, ay 80, ay 2000 la xaw ma, ay 2006 yooyu lay nekk wala 2007. Kii xale bu ndaw la, kii amagul sax 25 ans. Xale bu ndaw la, juddu Yàlla xam na ko.
Mais lu mel ni da ngeen koy faral di gis Xaar Yàlla wala c'est la première fois?
Dama ne li du benn du ñaar.
Ah bon?
Lii laa du benn du ñaar Xaar Yàlla. Xëy na tey gars yi si doog a jot, mais lii du benn du ñaar. Ñun maanaam Xaar Yàlla ñun dañoo sonn. Dañoo sonn, dañoo taay wax dëgg Yàlla. Te instant yi suñu yaay, suñu papa yi sax mënatuñu dem fajar jumaa ndax booy. Papa bi xëy suba fajar dem jumaa di julli ji, booy da lay kar nangu li nga yor. Ñu war a dëgg rek.
Mais xanaa booy dëkkuñu fi?
Booy xaaj bi yëpp dëkkuñu fi, dañ fiy fere mais dëkkuñu fi. Booy xaaj bi yëpp dëkkuñu fi, dañ fiy fere rek mais dëkkuñu fi. Tamit loolu maanaam ma autorité Xaar Yàlla laay waxal, ma chef de quartier yeeg ak suñu mairie bi, nañ jóg si lii bana affaire yi di gën a am doole. Parce que lii tamit bu nga bàyyi fu mu jëm ji kenn xamoo ko de. Parce que li ma gis ni Xaar Yàlla nii, man de wax dëgg Yàlla man newoon naa man damay tuxu ji, damay dem uti feneen nekk, dem dëkk fa man sama njaboot. Parce que li ma gis ni bu nga fa bàyyi, néew ma la bakkan bi sax, mais di nga fi dégg yeneen bakkan.
Maanaam boo leen sañoon ñu yokkal leen kaaraange gi quoi.
Voilà.
Yokkal leen sécurité bi.
Sécurité mooy police bi. Police bi tamit wax dëgg Yàlla seen liggéey dafa des.
Police su Grand Yoff.
Police Grand Yoff tamit seen liggéey dafa des, parce que tamit lu mel ni mënu fa am Xaar Yàlla pare ñu bàyyi booy fi ñu toog di def leen neex, loolu du yoon. Police Grand dañu fa war a ñëw fii chaque jour di xool booy, mais ni fiy ñëw fii gaare seen oto, booy daw dàqante ak booy jaar ni dem gaare seen oto, loolu liggéey, loolu du liggéey. Ñoo war a jóg def si maanaam si utal waa Xaar Yàlla sécurité bu doy, loolu mooy yoon. Mais tamit ñu ngi liggéey ni du liggéey, jàpp booy encaissé nangu seen xaalis dem, loolu mooy lan? Ñoom abasa ñoom dañuy liggéey, loolu du liggéey.
La ci lan ngeen doon réunion, seen réunion bi?
Ñoom li ñu réunion maanaam mooy maanaam oto yi nga xam ne dañu nekk si terrain bi, mécanicien, parce que oto yi booy bu ñu agressé fa lay dem di laaxatu.
Léegi ñun oto yooyu da nga fiy jëlee à partir le 13 ak le 14. Bu ñu fi jëlee oto yi pare, am na réunion bu ñu war a defaat, maanaam pour sensibiliser waa Xaar Yàlla, maanaam affaire de banditisme pour mu jeex Xaar Yàlla. Parce que booy léegi ku judd rek amoo looy xalaat lu maanaam quinze agressé sàcc kese. Man ma waxoon réunion bi laa man nee naa man laqatuma nëbbatuuma. Li suñu xeexu bopp la. Man moom wax dëgg Yàlla, man moom damay dem ba mu jeex. Parce que tey man xeexalu ma kenn, sama doom laay xeexal pour ëllëg avenir am, waaw.
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Voilà gars yi, salaamaaleykum mbokk ami internet Univers Info TV. Tey li ñuy door rek li nga xamante ni moom mooy suñu kàddu mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Tey bu ngeen gisee fii nga xamante ni moom la ñu nekk, moom mooy ci Xaar Yàlla, ndax ni ki sànq la ñu xamal benn tiis boo xamante ni dab na leen ñoom ñi nga xamante ñoom ñooy mbokk yi. Ki nga xamante ni moom moo di seeni doom lañ ñu wax ni ki démb la Yàlla dogal ci moom mu bàyyeeku fi. Mais nag ni nga xamante ni noonu la fi jugee, ni nga xamante ni noonu la problème bi demee, ndax li ñuy wax ni que ni meurtre la, dafa amoon jafe-jafe, dafa amoon xuloo ak koo xamante ni ku ko jege la, ba moo waral gis nga li nga xamante ni xew na ci xew ci moom mooy bakkanam rot na ci. Ñu togg ak ki nga xamante ni moom mooy yaayam, waaw, ñu bëgg rek waxtaan ak moom pour mu mën a indi tuuti éclaircissement ci nga xamante ni noonu la problème bi demee. Mais balaa loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog ñi nga xamante ni ñooy internet yi, ñu ñëw bu baax ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa ngi leen di fay baax baax, di leen nuyu yéen tamit, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla jàppale. Sama doom moom la ñuy rey, waaye def nañ loo xam ne waruñu koon def, ndaxte ñoom ñaari xeex, doomi bàjjen la ak doomi nijaay, waruñu xeex, waruñu xuloo, ndax lii dañ jàppante di xeex. Man yëguma ko, man mi yaay koo xam ne moom la ñuy rey, ndax man su ma ko yëgoon dama leen di yóbbu ñoom ñaar yëpp police, duma leen atte sax, kon yoon moo leen di atte, ndax ñoom ñaari waruñu xeex, waaw.
Mais ñoom li waral ñu doon xeex, maanaam problème bi tey boo ñu doon ñëwal ci li nga xamante ne moom moo leen jotele, lan nga ñuy wax?
Ah, li ma leen di wax, man xaw ma lan moo leen jote, ndax man kenn wax ma ne ñu ngi xeex. Ba mu gaañoo démb, buñ ko reyee démb ba mu gaañu laa xam ne ñu ngi jote, ndax kenn waxuma ko. Su ma ne lii moo leen jote, tooñ naa, ndax xaw ma, Yàlla xam na ne xaw ma, ndax su ma xamoon laa wax, su ma xamoon la moo leen jote, man dinaa leen atte, atte boo xam ne atte yoon la, ndax de yoon bu amee kenn sonnatul. Boo attee sax ñi nga xam ne sax ñoo bokk ndey ak baay nanguwuñu, yóbbu leen yoon. Waxuma la nag doomi bàjjen, doomi nijaay, lii loo ma tax ñu xeex. Te encore ki ko rey ki doomi bàjjenam la, te moo ko mag, moo ko mag, te moom sama doom dafa takk bàjjenam. Damay togg fii sama kër, may la kaay añ Daawuda, mu ne ma nee ne añu ma fi, man sama bàjjen laay añee. Ah man ah.
Doomu bàjjen, doomu nijaay, xam nga mu nekk mbokk goo xamante ni jege na lool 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 ba mu am tey li nga xamante ni am na. Yow bi nga yëg xibaar bi, fan la la fekk ak
Fekk maa ngi tëdd fii nelaw, kenn ñëw fugg sama bott booru 3 heures de matin. Ma jóg, ma ne ko: "Waaw, yow kan la?" Mu ne ma man. Ma ne: "Yow la kan?" Mu ne man la diw. Ma ne ko: "Ah, man xaw ma la de." Mu ne ko: "Lan la, lu xew?" Mu ne ma: "Jugal nga jàppale sa doom Dawda, jam nañ ko, rey nañ ko, jugal nga yóbbu ko hôpital, jugal nga jàppale ko." Ma ne ko: "Lan?" Mu ne waawaw. Ma jug yee mag ji. Bu ma yewee mag ji rek, magu koo xam ne moo rey sama doom, mu woo magam, magu koo xam ne sama magu doom ji la woo. Mu ne ko: "Diw, yóbbu naa ko, yóbbu naa Dawda hôpital, jënd naa ordonnance." Ma ne ko: "Eh Yaxara, yóbbu nga ko hôpital?" Mu ne waa, yóbbu naa ko hôpital, jënd naa garab. Ma ne ko: "Est-ce que dee na?" Mu ne déedéet, nee na dalal, dalal, nee na dara jotu ko. Ma ne ko: "Waa, kon Yàlla baax na." Noonu laa tëddee. Ma jug, ñu wax asaatu xayru mina nawmi, ma jug di jàpp julli ñëw. Bi ma toogee ñëw di wirdu rek, ci la ñu woote waat, mu ne ko Dawda gaañu na. Dem bi ñëw bi yëpp noonu la, nee noonu la demee, sama doom bi noonu la demee. Xaw ma ci dara la moo leen boole, xaw ma ci dara la moo leen boole. Su ma waxee rek tooñ ñaa, ndax su ma xamoon ñu ngi histoire, man dama leen di atte, man yoon laa leen di atte, Yàlla xam na ko, duma leen atte bàyyil jàppal, yoon laa leen di yóbbu ñoom ñaar yëpp, ndax war ñu def loolu, waaw.
Kon daal mu nekk loo xamante ni mosoo yëg ni ñoom ñaar am nañu coow, mosoo yëg ni ñoom ñaar am nañu ñàkk déggoo boo xamante ni tey war na mën a jëf lii nga xamante moom la ñu jëf. Léegi bi loolu amee ak léegi, mbaa dégg ngeen ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbokk ki def anam bi?
Mbokk ki nga xam ne moom la def, waxuñu fi dara, Ñoom seen bopp dañu ne lii bett na leen, loolu rek la ñuy wax, ñu jooy ñibbi. Ñoom ñëpp, magu yaayam, rakku yaayam, moom doom yi, ñoom ñëpp bu ñëwee fi jooy ñibbi la ñuy def, kenn waxul dara. Wallaahi Yàlla xam na ko.
Léegi ana ki nga xamante ne moom moo jëf-jëf ji?
Moom moo jëf-jëf di fa jëf-jëf ba pare daw dem yoonam. Ba léegi kenn xamoo fa mu nekk. Loolu moo tax ñu jàpp yaayam, yaayam prison la fanaan. Ndax lii Yàlla xam na ne bëgguma ko woon, Yàlla xam na ko wallaahi.
Après loolu bi muy amee ak léegi, maanaam fu koor bi toll, maanaam jot ngeen koor bi ba xam jébbal ngeen ko boromam, lu ngeen fu ngeen ci toll?
Jotaguñu ko, jotaguñu ko. Waaw, ñu ngi leen di xaar, ñu ne ñu ngi dem tribunal, ñu ne dafa am benn kayit la ñuy signé foofu, bu ñu paree ñëw mairie, après ñëw hôpital indi ko, mu ngi setewoo tëdd wallaahi.
Tey bu fekkoon am ngeen benn kàddu goo xamante wala benn message bu ngeen di jàllale pour ñi nga xamante ni bonne volonté wala boog autorité yi ci benn ndimbal, lan nga leen di wax?
Ah, ma wax leen nañu def seen liggéey rek. Man sama doom bu ma ko jotee ba jébbal ko boromam, damay sant Yàlla. Maay ñaanu képp koo xam ne jullit la, na ñaanal sama doom na suuf sedd sa kawam. Loolu rek la am lu may wax wallaahi.
Ndeysaan Marcel, dégg nga ko noonu, mu nekk loo xamante ni lu metti la, lu tiis la, loo xamante ni daw na yaram. Ki nga xamante ni moom mooy kenn ci frère am, moom it mu ngi nii toog, dañu koy jox kàddu rek mu ñëw tuuti ci li nga xamante ni moom mooy témoignage yi. Grand, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi leen di fay bu baax, sant Yàlla bu baax.
Ñu leen di masawu li nga xam moo leen dal.
Waaw bilaay, gis nga de, noonu la ko Yàlla suñu borom tuddee, dañ koy nangu. Waaw, kii dem sama frère la. Waaw, maag moom ñoo bokk ndey ak baay, te ki mu joteel tamit yaayam ak sam papa ñoo bokk benn papa. Waaw, ay doom bàjjen lañ, sama doom bàjjen bi. Xam nga rek ndogal Yàlla moom bu ñëwee kenn mënu ci dara, dañuy nangu ndogal te xam ne loolu la Yàlla suñu borom dogal. Waaye lenn rek lay ñaan autorité yi, nañ def seen liggéey, nañ ñu jàppale wax dëgg fa Yàlla, parce que suñu kër gii c'est pas la première fois meurtre moom mu ngi fiy doog a am, mais kër gi c'est le bordel. Kër gi mbiru yàmba, tux yi fii, képp ku am sa yàmba, kuy jàng tux sax fii ngay jàngee ci biir kër gi, wallaahi sim. Te ñun dañoo am ay xale yu ndaw yu nekk ci kër gi, bu ñu màggee bu ñu gisee loolu, kon société bi nu muy demee? Nañ ñu jàppale, nañ ñu suturaal, nañ ñu dimbali, sonn nañ ngir Yàlla. Autorité yi jàppale leen ñu, sonn nañ trop suñu kër, sonn nañ. Xale yi kenn mënatu fee yaru, kenn mënatu fee yaru, ndax ku am sa yàmbaa fii nga koy indi, kuy jaay sax fii ngay ñëw séddoowee, fii ngay defaree say buuka, fii ngay defaree say lépp, ci xale di ci teg seen bët, surtout kaw terrasse bi c'est le bordel. Kenn sans loi la. Koo wax ak doomam kee tug bul laal sama doom, kee nga wax ak moom balaa nga wax doomu keneen, waxal sa doom. Kër famille boo xam ne jiboowuñu, état bi nañ ñu dimbali, ñu ñëw dimbali ñu suñu kër gi. Ñu ngi rayante, ñu ngi defante lu ne fii ci kër gi. Lii dafa feeñ rek, waaye wallahi azim kenn mënu leen wax li am ci kër gi lépp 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 lépp. Nañ ñu jàppale, man loolu rek laa leen di ñaan. Mais lii nii am moom dañ koy sante Yàlla te xam ne ay famille lañ, problème mënul ñàkk, mënul demee neneen, mais Yàlla moo ko tuddee nii, man noonu laa ko mën a waxee. Yàlla suñu borom moo ko tuddee, mais li may ñaan état bi nañ ñu jàppale, ñu ñëw dimbali ñu ci suñu kër gi. Loolu kese laa amoon lu ma waxoon.
Mais kon tey bu fekkee ni nga xamante ni déggee nañ la nga waxee ko ci à ce que autorités yi ñëw soutenir leen, ñëw jàppale leen ci nga xamante ne moom mooy kër gi, ndax yi wax nga yenn yi nga xamante ni yaa ngi koy nemmeeku ci biir kër gi. Kon est-ce que nekkul tamit ñaar ñi nga xamante ni ñoom ñoo amee woon coow, est-ce que amuñu woon yenn melokaan yoo xamante ni doy na waar?
Gis nga, ci gàttal, kër gi mooy li ma wax sànq, c'est le bordel. Ndax kër boo xamante ne ni nit day am problème am ca koñam, indi ko ci biir kër gi, fii lañ koy histoire, fii la ñuy jamantee, fii la deret bi di tuuroo, te nga bàyyi fa nga histoire sa kër ndey ak sa kër baay, indee ko ci biir kër gi. Ndax lan? Ndax ka lan ki la indi ci kër gi sët la ci biir kër gi, te yow ku la ne bàyyi li ngay def, sa yaay jug wax ne la bàyyil sama doom, sa baay moomul kër gi, wala yow kese sa baay moomul kër gi, sama baay moom moom kër gi, ñoo fi bokk yem fi képp. Loo koy wax? Dëggam la wax. Yow doom nga muy doom, boo laalee doomam amoo droit, am na droit ne bu laal sama doom. Loolu mooy problème bi. Moo tax pour ñun famille bi ñu lijjanti ko du yomb. Foog ñu jàppale ñu, foog autorités yi jàppale ñu. Maa ngi leen di lancer alerte. Billaahi bu ngeen ci jógul,
Su ngeen ci jógul, yuuxu dina jóg fuñ ko foogeewul, ndax lii guléet la, benn la. Li ci kanam rawali ba di ngeen gisal seen bopp.
Léegi tey boo ñu doon wax ci ñoom ñaar ñi nga xamante ni say frère lañu, ndax tamit mbokk ngeen, ku nekk ay jikko yi mu làmboo, tey boo ñu doon wax ñoom ñaar ñëpp ku nekk ak jikkoom, lan nga ñuy wax ci ñoom?
Ci ki may njëkk wax mooy Babacar. Man de, nit ku nekk da ngay wax sa akulaay taalaay, wax li nga xam. Man sama part personnel, nit bu ma respecté la. Ki nga xamante ne moo rey sama frère, man daf ma respecté. Su ma ko fekkoon fii léegi muy coow, su ma ko ne hee, bàyyil mu sedd, day bàyyi. Loolu moom du question ko def na li muy def dama koy xalab, non non, daf ma respecté, daf ma jox cër. Yaayam na ko noonu, jàmm laa sekk ak ñoom. Sama frère, man ak moom dañoo rusante ndax xeetu comportement am yi mu am. Man dama bëgg mu topp sama sommet, fi may jaar laa bëgg mu jaar fa, moom nangu faa jaar, mu jël beneen melokaan. Moo tax ma ak moom mënuñoo jiboo. Mais nit la boo xamante ne dafa bari kersa, mën na jot ak yow léegi rus ñëw baalu la àq. Te il paraît que ci gars yi lu ñu jot a expliqué, saa ba mu koy jëm sax mu ngi ko doon naan baal ma àq, yóbbu ma hôpital. Kooku ne ko nangam taanu ma la ndeyam yóbbu hôpital. Ci gars yi ñi fekkee li ñu expliqué quoi. Mais xam nga man du ma ñëw ci détails yi parce que damay naan lépp Yàlla suñu borom moo ko dogal. Moo tax nag may ñaan rek na yoon def liggéeyam, loolu rek laay ñaan ñëpp.
Après loolu jot ngeen yenn information ci corps bi, maanaam kañ lañ leen koy jox, kañ lañ ko war a jébal borom?
Waaw, instant toll ñu ngi ci loolu lañ nekk. Sànq rek sama mag bi mu ngi may woo, ki nekk au niveau de tribunal, parce que moom mooy nekk di toppatoo kayit yi foofu noonu. Buñ ko joxee day ñëw jaar ci mairie bi, ñu kiyal ko ko, mu jaaree ci police bi, après ñu dem jëli ji corps bi. Kayit yëpp mat na, gars yi def nañ seen autopsie, def nañ lépp, léegi ñuy yegg si incha Allah.
Encore une fois ñu ngi leen di masow bu baax, di ñaanal ki nga xamante ni moom moo fi bàyyeekoo, Yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko te xare ko aljana. Waaw, ñu ngi leen di masow bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, kontaan nañ tamit ci seen teewaay. Te liñ leen di ñaan rek mooy autorités yi, encore une fois maa ngi leen di ñaan nañ def seen liggéey, nañ ñu jàppale, sonn nañ trop, loolu rek la.
Macha Allah. Kon gis ngeen ko, ki mooy nekkoon ki nga xamante moom mooy yaay ji ak ki nga xamante ni moom mooy frère am. Ñu leen di masaw waat Univers Info sama kàddu, ñun ñëpp ñu ngi leen di masaw, di leen di ñaanal ki nga xamante ni moom moo fi bàyyeekoo, Yàlla na ko Yàlla yërëm, jégal ko te xaree ko aljana. Ki nga xamante ne tam moom moo jëf-jëf ji ak lu mënti am, donte jege nañu, waaye du loo xamante ne du mën a nekk loo xamante ne dañ koy rafetlu. Kon moom it ñu ngi ñaan ki nga xamante ni moom mooy yoon def liggéeyam ci li nga xamante ne moom moo war. Kon ñu ngi leen di jaajëfal te di leen wax nii rek lañ leen koy defalee à chaque fois. Sur ce, portez-vous bien et à la prochaine inchallah. Merci beaucoup.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.